Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaat mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di ndokkeel sénégalais yépp, di ndokkeel suñ bopp ci bisu tey bi nga xam ne mooy 4 fan ci weeru avril, di bis bi nga xam ne dañ ci màggal Sénégal ci ne ci la moom boppam. Ala kulli xaal, fànn yi nga xamante ne moom lañ ci war a taxawee yépp ci bis bi, ci programme yi nga xam ne moom la ci rajo bi di amal te tàmbali ko démb ci guddi ba président noppee ci discours bi, noonu lañ koy fas yéene wéele. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, may ñu ñu dund ba fekkewaat ko, te mu doon ay at ak i fan yoo xam ne fan yi yokkute lay doon, waaye fan yi gën a xam suñuy farata lay doon. Waaye borom bi musal ñu ci lépp loo xam ne ak wàññeeku la, ak dund goo xam ne dund gu sànku la. Ndokkeel ci mboolem ñi nga xam ne am nañ ci ay taxawaay yépp, ak fànn guñ mën a féete ak nuñ cay taxawee rek, ñi ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu dëgëral leen. Koo xam ne boo amee doole wala nga am kàttan wala nga am man-man mu jariñ réew mi, yal na ko borom bi subxanahu wa taala defal. Koo xam ne boo amee kàttan wala nga am man-man muy loo xamante ne nii dana xeex jàmmi réew mi, yal na la ko Yàlla xañ wala mu soppi la ba xiir la ci taxawaay yi nga xam ne mooy taxawaay yu am yi njariñ. Suñu bindu Almisbaax démb bi ñu yëkkati jotaay bi, ñu ngi doon waxtaane liñ doon waxte mooy ngëm, waaye ñu jëloon ko méngale woon ko ak xam. Ñaar yooyu yu am solo la. Suñ boroom subxanahu wa taala waxoon ci suratul Anfal bi ñu yëkkati jotaay bi: innamal mu'minuuna alladina Ida zukira allaha wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu saadathum imaanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Nee na ñi nga xam ne ñoo gëm te muy melal seenu melokaan, ñoom jullit ñi, ñi nga xamante ne ñoo gëm yàlla te wóolu ko ci melokaan yii, ci melokaan yi. Nee na mooy ñi nga xam ne buñ leen waaree ñu waaru, buñ jàngee ci ñoom alxuraan, alxuraan ja yokku leen ak ngëm. Waaye mooy ñi nga xam ne nag dañoo wakkiilu ci yàlla, dañoo wakkiilu ci yàlla, wéer borom bi subhaanahu wa taala seeni mbir. Wa hum fi qulubihim wa sirrihim mutawakkiluuna ala allahi wa mu'tamiduuna fi umuurihim kulliha alayhi mufawwiduuna umuurahum ilayhi. Mooy ñi nga xam ne day seen xol li nëbb ak li feeñ lépp dañoo wéeru ci borom bi subhaanahu wa taala ci mboolem seeni mbir. Ànd ak loolu yépp nag, alladina yuqimuuna salaat, mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli farata ya, naafila ya, dañuy julli yuqimuunaha zaahiran wa baatinan, dañuy julli waaye sàmmonteeg li ci feeñ, sàmmonteeg li nëbbu ci biir julli gi yépp. Wa yutuuna zakaat it mooy dañuy joxe seen asaka, mooy wa yunfiquuna nafaxaati alwaajiba wal mustahabba, dañuy dépenser seen alal, mooy yi nga xam ne dañ koo farataal ci ñoom muy asaka, ak yi nga xamante ne dañ koo sopp ci ñoom muy saraxe, ak yi nga xam ne ñoo coobarewu di ko génnee ci seen alal. Mbokk yi, melo yi moom la borom bi subhaanahu wa taala ne ñi ko mel, ulaika humul muminuuna xaqa. Nee na ñii mel melo wii ñooy ñi nga xamante ne ñooy dëgg-dëgg ay jullit, ñooy dëgg-dëggi ay jullit. Waaw, boo bëggee xool dëgg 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 ki nga xam ne moo gëm, nee na mooy ki am melo yi. Allazina yastaxiquuna haadha al wasfa ala al aqiqa wa yuxaqiquuna al qiyaama bihi zaahiran wa baatina, ñooy ñi nga xam ne ñoo am taxawaay boobu. Aaya ji du jeex, suñ boroom daal di tudd pay gi nga xam ne moom la dencal ñu gëm ñi, yàlla nañ ca bokk. Nee na lahum darajaatun inda rabbihim wa maxfiratun wa rizqun karim. Ñeel na leen ay daraja, ay wàccuwaay, wàccuwaay yu rëy ci seen borom. Ñi gëm tey sellal tey wéetal borom bi subhaanahu wa taala, waa àdduna day mën nañ leen a desal ginnaaw, mën nañ leen a cof, waaye ca borom bi subhaanahu wa taala moom ñu fa am wàccuwaay lañ yoo xam ne kenn mënta lim num toll. Waaye almaxfira, almaxfira, ñuy am njéggalu borom bi la subhaanahu wa taala, ñu amit ay darajaat yu kawe kawe la ci seen borom. Wa risqun karim, risqun karim, alxuraan day wax rek ak wërsëg wu tedd, wërsëg wu tedd. Ñi ne mina niami maa laa aynun ra'at wala uthunun sami'at wala xatara ala xalbi bashar. Ay neex-neex ak bànneex yu yàlla di fayee ñu gëm ñii ca aljanna, xéewal yoo xam ne bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, xelum doomu aadama mësu koo xalaat. Borom bi subhaanahu wa taala waxoon na fadlan min allahi wa nicmatan wallahu alimun xakim. Gannaaw ba mu waxee ne walakin allaha xabbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum. Borom bi subhaanahu wa taala mooy baaxee noonu ak ngëm mu nekk xéewal. Haasihi akbarul minan, xéewal yi xéewal yu rëy la, yi ci gën a rëy da caa bokk sopp gi nga xam ne yàlla moo koy sopploo jaam bi gëm. Waaw, gëm gëm taaralal ko ci xolam mu mos bànneexu gëm bi, bànneexu gëm gi, loolu di wommat ay cëram ci ñuy jëfee sharia, ci ñuy jëfee yoon yi nga xam ne moom la lislaam tëral, waaye di moytandiku yi nga xamante ne moo araam yépp. Wallahu alimun bima yastaxiqu an yatafaddala alayhi bi haadha al fadl al xakim. Borom bi subhaanahu wa taala mooy aji xam ji ñii li nga xam ne moom lañ yelloo ci ay ngëneel, li nga xam ne moom lañ yelloo ci ak pay, moo tax mu dencal leen Fay yu rëy yooyee yàlla nañ ca bokk. Sax na ci xadis Anas radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na thalaathun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawatal imaan. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett yii de kum nekk ci yow mos nga cafkak ngëm yàlla. Waaw, kum nekk ci yow mos nga cafka ngëm yàlla, maanaam aji gëm nga. Mu ne ñett yi ba ca njëkk mooy an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Nee na day ba ca jiitu ci liy wane nit ki gëm na mooy koo xamante ne yàlla akub yonentam ñoo la gënal lépp. Waaw, ñoo la gënal lu dul ñoom ñaar. Ndax bëgg gi ngay bëgg yàlla, bëgg ko yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax lum la tere nga mën koo bàyyi, ndax bëggoo mu bàyyi la moom. Xam nga nit bu fekkente ne li nga koy bàyyi loola da koo gënal fuuf mu jàpp la yow, boo moytuwul mu bàyyi la te jàpp loolu, dalay bàyyi te jàpp loolu. Moo tax jàngalekat bi, waaraatekat bi, kiñ sant mu digle ak mu tere, ñi bëgg mu am melokaan woo xamante ni ñi muy digal ak tere dañ moom da leen di gënal lim leen di tere. Waaw, da leen di gënal lim leen di tere. Ci misaal tey kilifa gi nga xam ne danga koo bëgg ba bu meroon nga am problème, waxuma bu la meroon, waaye bu meroon ci àll ba rek yow nga tiita tiita tiit ba am problème. Bu génnoon noppi ne cell waxut, noppeem gi jaaxal la. Bu la nee bàyyil nangam di nga ko bàyyi, ndax dalaa gënal loola, mooy tax dalaa gënal loolu. Moo tax mu ne yonent saa sallam waxoon ne balaa ngëm yàlla kenn mat daf may bëgg ba ma gënal ko lépp, gënal ko ñépp, ba gënal ko boppam. Fii mu ne ki nga xam ne mooy aji gëm ji, ki mos caf ka ngëm, ñett yi daal koo ko fekk ci moom xam ko. Ba ci jiitu mooy koo xam ne yàlla akub yonentam ñoo ko gënal lu dul ñoom ñaar, maanaam ñoo ko gënal lépp. Bu ñaareel ba mooy wa an yuhibbal mar'a laa yuhibbahu illa allah. Allahu akbar. Mooy muy bëgg, buy bëgg nit mu koy bëgg te yàlla rek tax, te yàlla rek tax. Doo ko bëgg ndax dafa am lu may jox, doo ko bëgg ndax dafa am lu may jox ba noppi doon koo xam ne day def ak caay-caay nga di ko gis, da nga koy bañ ndax caay-caayam googu, c'est-à-dire bañoo jëmmam ji waaye jëfam ji ngay bañ. Ki ngay bëgg daal na nga ko bëgg te yàlla rek tax, yàlla rek tax, lu am solo la. Wa an yakraha an yarjia an diinihi kama yakrahu an yuxsafa fi nnaar. Buy bañ itam muy bañ ak a sib loo xam ne diineem da koo sib. Boo xoolee xadis bi ci bu ma koy jéem a saraa, da ngay gis ne cosaanul ngëm mooy mahabbatullahi wa rasulihi, mooy sopp yàlla, sopp yàlla, cofeel gi jaam bi di am ci boroomam subhaanahu wa taala. Loolu nit da ko war di jéem a def, di jéem a sopp sopp lu yàlla, maanaam di teewlu mbaaxuk borom bi, di teewlu yërmande borom bi subhaanahu wa taala, di teewlu xéewali borom bi subhaanahu wa taala, waaye di teewlu sañ-sañi borom bi subhaanahu wa taala, di teewlu it coobare woom gi ak di ko bëgg. Gis nga bu bëggee yàlla day mujj lu mu xool da koy bëgg moom, ndax borom bi lay gis ca loola, borom bi lay gis ca loola. Waxuma nag mu naan bant bi yàlla la, nit ki yàlla, lii li yàlla la, déedéet, waaye jeexitali borom bi lay gis ci moom. Maanaam mbindeef la mu yàlla bind, mu bëgg ki ko bind ba bëgg lim bind lépp, moo tax du ko yàq, du yàq lim bind, du ko lor, du ko xañ, teraanga rek la cay bëgg. Moo tax cosaanul ngëm mooy mahabbatullahi wa rasul. Yàlla nañ ko yàlla defal mahabba. Ahlul mahabbati ahlullahi yallaahu, loolu la Seex Sidaaj Maalik waxoon. Ñi mooy kuréelu way soppante yi, way cofeel ñi, nee na nag ñooñu ñooy mbooloom yàlla mi. Waaw. Laa yaktafi bi mutlaqil mahabba, bal laa budda an takuna mahabbatullahi muqaddamatan ala jamiil muhaab. Waaw. Nekkul ne day doy rek ci nga bëgg ko, waaye bëgg gi nga bëgg yàlla day jiitu ci mboolem yi ngay sopp. Sopp gi nga yàlla, sopp gi nga sopp borom bi subhaanahu wa taala moo féete kaw mboolem li ngay sopp lépp. Waaw.
Loolu nag li koy teqale te nga xam ne àgg nga fa mooy ngay bëgg te yàlla tax, di bañ te yàlla tax. Wa ahbibil muumina lil imaan wal tubqidal kaafir lil kufraan. Na nga bëgg aji gëm ji ndax ngëmam gi, na nga bañ aji wedd ji ndax weddeem gi. Walaw ataa ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali zil kifaaya. Nee na donte ki nga xamante ne aji gëm la daf laa dikke ay tooñ, ngay warlu rek yow sàmmonteeg innamal mu'minuuna ixwa ji, sàmmonte uxuwa googu. Ki nga xam ne ab saay-saay la, donte dafa dikkee ay teraanga ak i xéewal, ngay boroomu warlu, nga yëg ne lislaam moo la digal nga warloonteeg sàmmonte ak moytandiku jaxasoo boobu. Moom lañ ma wax kilifa gu mag, kilifa gu mag a mag a mag gu mbokkulu diine ñëw ci moom ne ko damaa bëggoon ñu fasante kóllëre. Mu ne ko sama diine daf ma koy tere. Maanaam léegi tey ngeen tàmbulee mu daaranteeg laami sonte ba mujj nga maslaa ci sa diine. Yàlla xam na ko fi jamono toll, ku bëgg a dund sa diine te muy dëgg, nga bëgg a wéetal borom bi te muy dëgg, léeg-léeg sax jaxasoo bu bari sax da ngay mujj yàgg xam ne mënta ànd ak loolu. Ndax day mujj nit lebal la teraangay lu ñu sib wala teraangay lu araam. Maslaa ak diplomatie lañ koy tudde, tax nga bëgg ko koo delloo, nga bëgg koo delloo. Moom la mag ñi daan bañ ci boroom xam-xam buy jaxasoo ak buur yi. Ñoom noonu lañ ko tudde woon. Bu dee tey mën nga koo tuddee suñu état yi, mën nga koo tuddee yenn place yi. Ndax nee nañ léegi tey li nga ciy amee ci ay poñet yu lay dikkal, mën naa tax nga gis loo waroon ne un te doo mën a wax un, doo mën a wax un, nga naan garaawut, waaw moom nangam, di ko jéem a taawil ak di ko jéem a ñoddi. Yal nañu ci yàlla musal. Moo tax ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne lil imaani xalaawa fil qalbi. Ngëm yàlla kon da nga ciy déggee ne dafa am yëg-yëg ci xol, dafa am fu muy nekk ci xol. Isaa wajada al abdu sallathu anil mahbubaati dunyawiya. Moo tax bu doomu aadama bi xasee bay ñam cafka ngëm yàlla, bànnee xam guu bi nga xam ne moom lay saf, mu nekk nag koo xamante ne nii day nangoo bàyyi mboolem yi nga xam ne ñooy poññetum àdduna yi, waaw, soppi àdduna yu amul solo yi ak yi nga xam ne bakkan daf ko koy gaaral. Fa inna man ahaba allaha wa rasuluhu lahaja bi zikrillahi taban. Koo xam ne nag dafa bëgg yàlla, bëgg ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg, ci saasa rek day doon koo xam ne du tàqalikooti ak fàttaliku boroomam, ak fàttaliku boroomam. Kooku mooy dem ba am yaa ayatuha nafsul mardiya. Waaw, mooy am bakkan bi nga xam ne mooy bakkan bi ñu gërëm bi, bakkan bi nga xam ne dafa yàkkamtee dajeeg boroomam, dafa yàkkamtee dajeeg boroomam. Moo tax ku bëgg yàlla te muy dëgg, defare jikkoom ba mu baax te amee wéetal gi ak cofeel gi, kooku buy faatu day bëgg. Ndax ñun nit ñi li ñuy baax baax ci ñenn ñi ba nga jàpp ne sa dund daa neex bëggoo faatu, yàlla gën nit ñi ci yow, moo ëpp yërmaande nit ñi ci yow, moo ëpp teraanga nit ñi ci yow, moo ëpp cofeel nit ñi ci yow. Soppe buy dajeeg soppeem la, soppe buy dajeeg soppeem. Waaw, léeg-léeg nga jàng ko ci ñu baax ña, ku ci tëdd ci lalub sukuraat daan ne maa ngi yaakaar ne tey jii ab soppe dana la dajeeg soppeem, muuñ lool bég, ndax jàpp ne day faatu te bu faatoo tàqalikook mboosóori àdduna yi, waaye dëkkaale ji ak boroomam subhaanahu wa taala. Moo tax ki bëgg borom bi subhaanahu wa taala daal di taqoo di ko fàttaliku. Waaw, ndax dañuy wax ne man ahabba shay'an akthara min zikrihi, ku bëgg dara bari loo koy tudd. Waaw, ku bëgg dara rek da ngay bari loo koy tudd. Kon ku bëgg yàlla, li nga ciy déggee soxna Aram Silla mooy da ngay bari looy tudd yàlla. Waaw, koo xam ne daa bëgg yàlla rek bari lu mu koy tudd. Boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari looy julli ci moom. Boo bëggee alxuraan bari loo koy jàng. Ñett yi nag ñoo ànd, ñoo ànd. Est-ce que ku bëgg dara bari loo koy tudd? Farlu ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko ala kulli xawlin wa ala iradati nufuus wa axraadiha, topp ko ci mboolem ay waxam, waaye wommatu nag, wommatu nag. Waaw, nit ki bu demee ba foofu fa nafsuhu mutma'inna, bakkanam bakkan bu defaru la, bakkan bu defaru la.
Bakkan bu mu tàggat la ci jaamu yàlla. Dënn bu yaatu la, bu féex la, bu féex la ci bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala. Fa huwa ala nuurin min rabbihi. Moo tax ñu bari ci way gëm ñi mën nañoo bañ a àgg ci daraja yooyu, waaye góorgóorlu ba àgg ca moo baax. Waaye nag àgg ca daraja ji daraja ju kawe la, waaye ñàkk faa àgg it teewut a baax nag. Wali kullin darajaatun mimma amilu. Waaw, kenn ku nekk sa wàccuwaay mën nga koo am kemtalaayal say jëf, kemtalaayal say jëf. Ngëm yàlla gi du tolloo, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu Abi Hurayra ba nga xam ne imaam Buxaari ak Muslim yépp indi nañ ko. Mu ne al imaanu bid'un wa sab'una suba, a'laaha xawlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaatatul adaa an tariq wal xayaau suhbatun min al imaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ngëm yàlla day buñ ko doon xaaj mën nañ koo xaaj 70 xaaj. Waaw, 70 parti mën nañ ko koo def. Nee na ba ca gën a rëy wala ba ca gën a kawe, alaaha ba ca féete kaw te gën caa màgg, nee na mooy laa ilaha illallah, wax laa ilaha illallah ba noppi fas ko ci sab xol. Mboolem li aw làmmiñ di tudd, ay nopp di ko dégg, laa ilaha illallah moo ca féete kaw, moo ca gënal borom bi itam subhaanahu wa taala, moo ca féete kaw, moo ca gënal borom bi subhaanahu wa taala. Nee na bi ci gën a féete suuf mooy fekk luy lore ci yoon wi nga dindi ko. Xoolal rek, allahu akbar. Borom bi subhaanahu wa taala ci wàllu ngëm bu jëlee boppam teg ba nga gëm ko ba muy dëgg rek, mun la kon nag nga jàmmal nit ñi, ndax ku gëm yàlla da ngay may nit ñi jàmm, da ngay may nit ñi jàmm. Mu ne la fekk luy lore ci yoon wi nga jëlee ko fa, ak ngëm yàllaay tax nit man ko. Kon ku gëm yàlla moom est-ce que kon mooy dem di lore ci yoon wi? Gannaaw yow dañ ne la boo gëmee, waxu la boo gëmee bu lore de, dana la boo gëmee boo fekkee luy lore ci yoon wi nga dindi ko fa. Imaatatul atha ani tariq. Kon yow du yaay baare circulation bi, yaa ngi lore ba noppi teg kaamil bi sa oto bi. Yaay nekk ci koñ bi, maanaam tuur say xeer wala nga génnee sa mbalit teg. Imaatatul adha ani tariq. Waaw, setal yoon wi, dindi liy lore ci yoon wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag kersa, nag kersa ab xaaj la ci ngëm yàlla. Allahu akbar. 70 xaaj yi mu ne ba ci gën a kawe la la wax ak bi ci gën a suufe, waaye nee na yi ci diggante bi nag kersa ab xaaj bu ci am solo la. Kersa yal nañ ko yàlla defal. Waaw, moom la ñuy wax ne boo amul kersa rek lu la neex mën nga koo def. Waxu la boo amul kersa lu la neex defal de, joxu la ndigal, joxu la ndigal ci ne la defal lu la neex. Déedéet, daf laa bëgg a wax ne la ku amul kersa lu ne mën na koo def. Booy jëflante, jëflante la ku am lu muy jomb. Waaw, ku am lu muy jomb. Mag ñi ñooy wax ne loo rus ak loo ragal ñooyam. Waaw, loo rus ak loo ragal, nee na ñaar yooyu daanaka ñooyam, daanaka ñaar yooyu ñooyam. Kon imaatatul atha ani tariq nee na mooy fekk luy lore ci yoon nga dindi ko. Mbokk yi, loolu day leeral leeral bu leer naññ ne al iman yashmalu aqwaal al lisaani wa a'maal al jawaari. Ngëm yàlla day loo xam ne aw làmmiñ da koy wax, waaye ay cër yi dañ koy jëfe. Waaw, dañ koy wax ci saw làmmiñ, boo noppee nag nga jëfe ko ci say cër, booleeg pas-pas ya ma waxoon, fas ko pas-pas bu wér, kersa gi ñëw indaale jikko ju rafet, ak taxaw nag ci àqi borom bi subhaanahu wa taala, ak rafetal jëm ci nit ñi. Loolu nga ciy déggee al imaanu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bid'un wa sab'una su'batan, nee na 70 xaaj la, 70 cër. Waaw, nee na ba ca gën a féete kaw mooy wax laa ilaha illa allah. Loolu mooy bi xaqillaahi, àqi sa borom subhaanahu wa taala nga jox ko ba mu mat. Bi ci gën a suufe mooy imaatatil ada ani tariq, fekk luy lore nga dindi ko ci yoon wi. Loolu mooy rafetal sa digganteeg nit ñi ba mu mat. Wal xayaau thubatun min al iman, am kersa nag, am kersa, am looy jomb, am looy rus, Am looy bañ, am looy ragal. Waaw, kenn gënatu la, kenn gënatu la. Waaw, am looy jomb, am looy bañ, am looy rus, am looy ragal, am koy faale. Waaw, am koy faale, am lu fees say bët, am lu fees say bët. Waaw, yooyu yëpp kersa la woon ba nga xamante ne ña amoon kersa dañ ca daan bàyyi xel bu baax a baax. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar, yal nañu yàlla defal tawfiix, yal nañu yàlla may kendalu jàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.